Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mosu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mos a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg dëgg ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Ndax Moussa Diagne, billahi, àq jullit na ko dal. Moussa Diagne, Moussa Diagne, Moussa Diagne juba dina te dënk. Li muy wax ci Alxuraan kenn ëpp na sax di ko répété waat moom. Tal na nu Yàlla àtteeg Moussa Diagne. Juba dina dëng na. Wallahul mustaan. Man deful dara dal ko. Xam nga Sénégal dañuy tàmm ko wax ñu ni dafa doof, non kii bàyyi ko dafa dof, te ku mu sàcc sa alal nga yóbbu ko ci yoon, doo ko nangoo jàpp ne dof. Comme saaga sa waajur nga xeex ak moom te dof gi daal moom bu jëmee ci lislaam rek lañ ko koy nangul. Am na ko fi doon saaga yonent bi neen dafa dof. Effectivement am nag ndof, waaye am nag réew. Réew gu ànd ak ndof la, ndax yow saaga woo sa bopp, saaga woo sa yaay, saaga woo sa baay, am téléphone, am compte, di sol yëre yu set, di wax, di partager. Ah, loolu dof gu ànd ak réew la. Nañ faj dof gi ak réewande gi, nañ faj dof gi ba mu wér, ñu yar ko. Dañ koy faj ba mu wér, ñu yar ko. Sëñ bi munta dekk moom kooku moom te duggal ci loxo xom ndax bàyyi nañ ko déet.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw oustaz, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Waaw, lii de mooy dëgg moom, wax dëgg Yàlla. Cheikh moom jàpp ko duma ko dong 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 mooy solution bi. Waaw, képp loolu laa gis, tëj ko duma ko. Waaye bu dul loolu, Cheikh moom wax mënut ci moom dara, ndax fi mu loolu Cheikh wax ji nit ñiy wax day tax day gën a rakkaaju. Waaw, waaye buñ ko jàppee moom duma ko ba mu réglé, ñu jàppale borom kaala yi duma waale leen. Am na ñu war a duma waale nag. Waaw, wallaahul mustaan. Xam nga.
Waaw, Cheikh nu mu tuddati, Cheikh Ndiaye, mais am na ci seen gaay yi nee nañ ku ko indil bopp Cheikh mu may la teere, may la jabar, may la xaalis, may la kër. Am na ku ko wax ci gaay yi. Loolu est-ce que dëgg na ci ñoom wala déet? Waaw, Imam Malik, ñu ngi lay nuyu, yaa ci jàmm, siyaar nañ la bu baax, alhamdulilah. Ah, Imam Malik, Cheikh Ndiaye dëggaa ngi noonu de. C'est que waxam yi da ciy caxaale nag. Waaw, da lay ciy caxaale bu baax a baax a baax. Waaw, wante woyofalu ko de, woyofalu ko de. Li waa ji wax nii, xam naa moom la gën a metti sax, te moom dafa sonn moom tamit, gars yi dañ ko sonnal. Cheikh Ndiaye mi, Cheikh Ndiaye mi su doon affaire lu muy wootee du dëgg ci moom, wax dëgg Yàlla, kon dellu na bu yàgg te gaayam, parce que fu mu jaar moo metti.
Mani gis nga ñoo ñuy wax loolu noonu ne maanaam ñoom loolee dañ ko wax rek, waaye gëmuñu ko de. Waaw, mbir mi ñoom seen la ñu nekk di ko saxal, loolu lañ gën a gëm. Ah, ñoom te neewuñ Cheikh lu bari. Te dinaa la wax lenn de.
Cheikh Ndiaye, sa woy yi neex na de, gëm naa ne sa woy yi neex na, sa nettali neex na. Gëm naa ne soo desoon ci gaay yi, ñoom gànn mi duñu am dara. Yow soo nekkoon ay kii nu mu tuddati way ñi nga xamante ni ñooy waxtaan diwaankat comme ñoom gànn duñu am dara. Yow yaa leen di ëppale xaalis. Yow yaakaar naa Soo desoon ci affaire yi di nettali, yow moom xaalis bu bari ngay am. Waaw, ni ngay waxee affaire yi ak di ko woyee nii, yow moom da nga am dalil yu tegtal yu leer dañ.
Gis nga Seex lii nii muy wax nii, Seex amul pouvoir boo xamante ni si ay nit topp ko rek gëm ko. Li ko waral mooy tey man bu ma ko doon àtte, xam nga ni Seex tey buñ ko toppee njàmme daaru moo tax ñu topp ko, aw turandoom moo tax ñu topp ko. Njàmme daaru bu ko nit ñi gëmee tey, sëñ Moor Xoraja moo tax ñu gëm ko. Sëñ Moor Xoraja bu ko nit ñi gëmee, sëñ Tuubaa tax ñu gëm ko. Loolu la. Waaw, kon mbir ma day delluwaat ci kilifa gu mag ga rek, lépp moom la rek. Waaw, ndax moo seexal Moor Xoraja, mbooloo ma gëm Moor Xoraja. Moor Xoraja faatu na, dégg nga affaire bi xam nga doonante la, gaa yi dem ca Moussa Cissé gëm ko, gëm doom ja. Voilà, léegi nag biñ gëmee doom ja, Cheikh mii Moor Xoraja ñu tudde ko mu yar ko. Waaw, mu jël mu seexal Cheikh. Waaw, léegi nag ñu ci bari tuxu ca Cheikh. Loolu la rek mbir mi moo tax Cheikh di wax lii rek, yépp benn kii la rek. Soo jàngatoon seeni taarix, lii Cheikh di wax nii, lii Cheikh di wax nii, turandoo da ko daan wax. Turandoo lii mu daan wax nii, baay ba daana ko wax. La baay ba daan wax, sëriñu baay ba daana ko wax. Moo may man yéen a ci nekk di sonn rek, waaye man xam naa li may wax. Waaw oustaz, li nga wax daal mooy xalaat bi rek. Cheikh daal jàpp ko duma ko, loolu dong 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 mooy solution bi. Waaw, jàpp ko duma ko képp. Waaw, waaye nag buñ ko dumaa it, ah maa ngi sàkku daal ñu duma ñeneen. Waaw, ñu duma ñeneen. Waaw, loolu moom, waaw, buñ dumaa Cheikh duma ñeneen, affaire bi jeex. Waaw, waaye nag Cheikh moom nekk di wax nii rek nekk rek nekk rek fajul loolu, ndax Cheikh ku du arrêté duma ko daal moo ci kii bi. Waaw, waaye nag li ma ci jaaxal mooy Cheikh daa am fu muy askanoo, moo tax Cheikh daa am fu muy askanoo, looloy problème bi moom. Cheikh ci boppam lii muy wax ni daa am fu muy askanoo. Waaw, waaw, daa am fu muy askanoo de. Waaw, ak fu muy kiyee.
Waaw Cheikh, mu naan Cheikh sax, waaw yaakaar naa sa tur Cheikh la de. Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. Non, kooku moom ñëpp ko mere, ustaas yeeg ku dul ustaas ak ku alxuraan saf, ñëpp ko mere. Waaye nag lu mu mënte mel moom ñalee ko tan fuuf. Waaw, ñee ko tane de, ñee ko tane, ndax au moins sax loolu ñooñu mën seen njàmbaar sax mun na leen yóbbu ba yàlla dimbali leen. Waaw, ñoo wuute ko xamante daf ñu koy day tax ñooñu bañ alxuraan, wala ñu koy ñu defe ne alxuraan du dara. Waaw, kon ñee la ñuy def noonu, donte sax ab ngistal la, nit ku jub mën na caa génne. Su ko defee ñoom loolu seen digganteeg yàlla lay doon, seen ngistal boobu seen digganteeg yàlla lay doon, wala mbubboo alxuraan. Waaye nag loolu moom dese na maa leer, ndax boo xoolee xeetu diine jooju wala bokk tarixa boobu ni ñu fonkee li nga xamante ne nii mooy seen woy yooyu, fonkee wuñ ko alxuraan, donte ñu ngi jàng alxuraan. Waaw, kon alxuraan bi moom wax dëgg yàlla am na fiñ ko teg lu mu tuuti tuuti, wuuteeg Moussa Diagne nga xam ne moom ab wandëng la boo xamante ne saway kenn waru ko cautionné li mu def daal. Voilà, waruñu ko ci jàmmal. Moo tax ma ne xaar ma yónnee la ñaari kii, xaw ma nag ndax gars yi loolu du leen déranger wala déet, ñaari vidéo Cheikh Omar Thioune boobu ak ki nga xamante ne nii sunu copain boobu, kii sunu waajooju mu nekk Matar Gueye, muy ustaas boobu am maanaam macha allah, macha allah, yal na ko yàlla taxaw. Jeune la te xam na li muy def, bëgg na ko. Voilà, yal na ko yàlla taxaw, macha allah, macha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw kilifa gi, wallaay gis nga Def ay vidéo sax tontu ko moom baax na, waaye daal la gënën maanaam Cheikh moom li ma la wax nii lay la koy faral mooy jàpp ko duma rek, tëj rek. Cheikh moom loolu dong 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 moo ko mën a arrêté. Man moom loolu moom maa la ko wax, Cheikh moom jàpp ko tëj ko ni ko rat ca kaso ga. Waaw, ba pare nag bu ñu jógee ca Cheikh it, maanaam ñu mel ni Cheikh bari na fi, ñu jàpp leen tëj ca kaso ga. Waaw, ñee di ñee moom li tax may wax ni ñoom daan maanaam xam nga liy problème, maanaam lii Cheikh wax nii am na keneen ku ko waxoon, xawma yëg nga ko mbéet. Waaw, am na keneen, loolu laa bëgg nga xam ko. Am na benn waay bu sant Mbàkke, wax naa la tur wi naka tudd, sëñ Mourtala mu moom sëñ Siiri mu si ëpp laat, nee na woon sëñ Tuubaa moo bind Yàlla. Waaw, daal ni mbooleem lu yenent bi am sëñ Tuubaa ko may. Benn ahlu sunna yi rek a ñëw kaas, ahlu sunna ba ca kaasoon muy sëriñ kan, dañoo toj këram ci diggante timis ak gee, place yam amoon fële ñu toj ko ba bëggoon koo rey sax, Yàllaa ko dimbali. Waaw, loolu laay wax, maanaam wax ji da cee yàgg daal. Seex na xëy na daa kii, waaw, waaye ñi ñu war a duma daal daa bari. Man foofu laay waxee. Waaw, man moom li ma bëgg mooy bu ñuy def yépp rek ñun duma ñëpp rek, duma Seex, duma Murtala, waaye parparloo gi daal di jàpp ñi moom laa ci kii rek. Xanaa xamoo ne Seex boo gisee léegi du dem Touba, ñimewu faa teg tànkam. Li tax ñimewu faa teg tànkam, Seex dafa mas a dem ci xalifa Baay Faal yi ni leen dama bëgg ngeen wax ma yoonu Baay Faal naka lay doxe. Waaw, ngeen leeral ma dëgg-dëgg naka lay doxe. Daal di wax ni yéen da ngeen a desee xam yoon wa. Sëñ bi daal di woo, dañ leen a dóor a dóor a dóor a dóor ba ñuy bëgg a dee. Waaw, dóor leen ba ñu bëgg a dee, ñoom ñi ma moo tax ñi ma wuñ faa jaarati. Waaw, xalifa dañ leen a dóor ba am na ñoo xam sax dañ leen cee dammoon. Moo tax fi mu ne nii Seex nii lii mu wax nii ci Alxuraan, su ko waxoon ci sëñ ba Seex du fanaan. Gaa yi rek leen nañ ko bu yàgg. Waaw, moo tax daanaka moom walaawul musaan.